Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Bis du gën a rëy bés bii, bés du tuut borom lay tollool. Ku dégg lii xam ne bés bu rëy ñëw na. Sargal Serigne Thierno Sall, deuxième édition. Sargal Serigne Thierno Sall bii mooy ñaareelu yoon ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Amdi Khady Fall, xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Sall, xalifa Serigne Mam Mor Sall Touba Latmingué, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué, ànd ko ak mboolem jullit yu nekk ci dëkk bi, ñooy sargal Serigne Thierno Sall. Kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañ jàng kaamilu alquran yu takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 10 heures jot ba tegal 30 simili, danañu jàng xatmu bi. Buñ ca noppee, daayira Touba Mamour Lo ñooy ubbi kuréel gi. Bu ñu noppee, danañ jox daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Bu ñu noppee, Fatxul Fata bu Caawaanu ak Këwil ñooy ñëw. Buñ ca noppee, danañ am kuréel communal bu Latmingué. Buñ ca noppee, danañu am kuréel Ashabul Jannat yi te jëwriñ Sekk ànd koog ñoom. Waaye kuréel sindi di itam kenn du leen fàtte. Bu ñooñu ñëpp jàllee, danañ jël kuréel fédération bu Kutaal ñu ñëw ànd ak ñun ci kuréel gi. Kan mooy tëj nag yi la jàng? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Serigne bi moo ko soppal boppam, di ko woo bu baax ci bés bi. Serigne As Thiam, kon soppe yaa ngi lay xaar. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ jox Serigne Babacar Fall xidma, dana waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo. Buñ ca noppee, danañ ko ànd ak ay rajaskat, ay surprise yu am solo. Waaye yéen mbokk yi, bu ñu demee julli ju tusubaar ba ñëw, danañu ànd ak Serigne Moustapha Sall bu Cameroun ca xam-xam ba, mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo cey ko ko tardé. Buñ ca noppee, Serigne bi dina jël ay kàddu, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen ba déwén. Mbokk yi, bés bi kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Daayira Makaarimal Axlaa ci ndigalu Serigne Thierno Sall di ko yëgal dëkk yii: campement Latmingué, Naw Duuru, Dagga Seer, Dagga Yundu, Kër Mamour Lo, Kër Yorodu, Kër Mor Suuti, Caaxoma Jale, Kër Ali Baasi, Touba Ndille ak mboolem ci kër yi, Ndangaan, waa Sanci Baaba, di ci woo waa Njongeen. Di Serigne Thierno Sall ci boppam nag di ci woo mbooleem imaam yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci dëkk bi, di ci woo imaam Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta, Cheikh Omar Diop, imaam Sidi Touré, di ci woo képp ki wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi nag ne du fàtte benn yoon ki nga xamante ne bii mooy borom dëkk, waaye rawatina docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué. Serigne bi tam di ci woo bépp njabootu Càlleen. Waaye nag daayira Makaarimal Axlaa nee na ñu ngi koy yëgal Basiru Dembo Jaxate. Mbokk yi, ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV, rajo Lat FM 96.0. Képp ku ci bëgg a tàbbi ay xéewal ngir liñ demee ca bés ba, mën nga def 77 436 52 78, 77 436 52 78. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cabinet Tawfekh TV, comme ni ngeen ko xamee, tey ñu ñëw jagle leen spécial plateau waajal journée xasida bi nga xamante ni moom la ñuy def ni ki suba, muy sargal Serigne Thierno Sall. Ren mu nekk deuxième édition.
Tey ñu toog ak kenn koo xamante ne bii kenn la ci ñun, di wayjur ci ñun, Serigne Moustapha Sall. Ñu bëgg waxtaan ak moom ci journée xasida bi, waaye waxtaan ak moom ci wayjuram wi Serigne Thierno Sall, waaye wayjuram wi Serigne Abdou Sall, xalaaqa yi ñu amoon ñoom ñaar, mbokkoo guñ doon dund. Waaye rawatina sax nag mën naa gën a yaatu ba ci càlleen ni ñu doonee woon benn, surtout ca mag ña. Danañ ci ñëw bu yaatu incha Allah, ak tamit njëriñal jàng xasida itam du ñàkk sëriñ bi tam dinañ ci laalal ko. Ni ñu ko def rek mooy jox ko kàddu gi mu ne sëriñ bi asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Malick Sall, ñu ngi lay nuyu baax te di la ziyaare, di am mbégte bu baax a baax ci yow te di la ñaanal jàmm ak tawféex bu baax a baax a baax. Ci lii nga ñuy wax mooy journée xasida yi, mooy loo xam ne lu ama am solo la, ndax Sëñ Tuubaa kat moom kenn da ko mënula fay, rawatina ñun taalibe yi. Koo xam ne mbindam lépp jàmm Yàlla la, waaye jàmm yàllam gi nag am na lu ci gën a fës ci li ñëpp xam, muy xaside yi. Te mooy loo xam lu ñu war a fonk la, ndax bokk na ci lam ñu waxoon: bind naa bàyyi fi. Waaw, waxoon na it ne maa kutiba xarra maa xafiza farra, lépp luñ bind dana sax, lépp luñ jàpp tamit ci ay xel mën naa dem ba naaw. Moo tax nag mu bindal ñu xaside yu bare bari ci mboolem fànn yu nekk, ci wàllu jàmm Yàlla, ci wàllu tawhid, ci wàllu tasawuf, ci wàllu jikko, ci wàllu melokaan, ci lépp rek, macha Allah, ci wàllu tàgg yonent bi, ci wàllu taarix, lépp mu bind ci. Kon bu ngeen demee ne doon ay ndaw, wax dëgg Yàlla, am cawarte, am mbaax, Yàlla namm ci yéen jàmm, ba ngeen ne da ngeen di dekkal bés boo xam ne dañ koy tuddee journée xasida, muy bés boo xam ne dañ ko jagleel xasida yi. Dañ ciy sawar bu baax a baax, ndax xasida li ma ci wax li ci nekk dafa bari. Kon loolu ko amul tawfeex rek doo ko mën a def. Incha Allah, yaa ngi may laaj it diggante kilifa gu mag gu baax gi di Serigne Thierno Sall mi nga xam ne tey ndeysaan dañ ko koy sargale. Ndax lu nekk nag dana am bopp, dana am genn, dana am jëmm. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen tànnee lu mel ni xasida yi, ne da ngeen koy màggal, di ko fàttale ko, jàppee ko bés ngir màggal xasida yi ak jàngalante ci. Waaye tamit ne kan lañ ko tuddee, ñu ne Serigne Thierno Sall tuddee ngeen ko ko mat, ku ko mat. Muy Serigne Thierno Sall, ne koo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la, di kilifa gu mag ci ñun. Ñu fonk ko bu baax a baax a baax. Kon daa mel ni loolu ñun ñëpp ngeen ko delloowaat.
Alhamdulilah, macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag bu ñëwee, balaa ñoo ñëw ci sax sëriñ bi, dañoo bëggoon tey boo ñu doon présenté Thialène, nu ñu demee ci yoonu murit, histoire bi ba nu ñëwee ci Latmingué fii, boo ñu ci mënoon a mosal rek, xam naa doonte préparé woo ko, waaye du ñàkk am na loo ci takk rek loo xam ne da nga ko mën a présenté pour ki seetaan xam ne dëgg-dëgg nag ñii kat nag moom ñu cosaanu lañ ci yoonu murit.
Waaw, moom day dafay yomb, dafay jàppandi lool ci ñu mën ko leeral, ndax sëñ Mor Sall mi nga xam ne mooy suñu maam, di waajur sëñ Thierno Sall mi, moom Yàlla dafa ko baaxee woon. Mu nekkoon ndaw ni ngeen ko nekkee. Yàlla defoon mu amoon 16 at. Am na cax si lenn ci yenn nettali ne 18 at la amoon. Mu nekkoon nag ndaw loo xam ne bokkut ak ndaw yi léegi, ndax da daan jaamu Yàlla. Guddi jotaan mu daan naafila. Mu nekkoon sax tijaan, di tijaan la yoroon, daan ko jëfandikoo. Toog nag ba jëmi jamono, sax guddi buy def naafilaam, di ñaan Yàlla boole ko comme jamono. Ci tënk rek, mu nekk nag ba jëmi jamono mu gént ñu def ko ci lu mel ni mbëq. Buñ ko sànnee nag, mu wàccee ko ci àll boo xam ne bi mu xoolee dafa gis àll bi doon ay àll bu dëkk.
Mbëq, kuy seetaan bëgg a gën a xam mbëq. Loo koy wax?
Mbëq mooy ñi daan bay basi ci àll ba. Picc yi daan ko lekk. Ñu daan dem nag daan leen dax. Jël lu mel ni benn ay buum la, takk ci lu mel ni li ñuy defee lasper.
Waaw, fooli.
Xeer bu mag, foole. Su ko defee nag di ko windeel. Buñ ko windeelee ba mu xiir, ñu sànni ko ca tool ba. Buñ ko sànni nag mën naa dem lu mat daanaka 500 mètres. Mën na ko sori sax, wala bu 400 mètres. Bu dalee nag, picc yam fay fekk dafa dañuy naaw, ñu ko tuddee mbax nag. Loolu lañ tudd, loolu mooy mbax.
Macha Allah.
Léegi nag bu mu gisee barab boobu nag, mu gis dégg yi, ñu ne ko fii, mu ne fi fan la, ñu ne fi dee ba fii de ki ngay kilifa gu mag gi ngay laajte fii la nekk, mu Xaadimu Rasuul. Mu xëy wax ko waajuram, xëy rek ñu defal ko cere njur ni. Mu départ dem ba Gosaas laaj, ñu ne ko mu nga Jurbel. Mu dem ba Jurbel, fa la fekk ko tedd gi si Xaadimu Rasuul. Foofee nag la nuyuwanteeg moom, mu wax ko luy itteem, mu wax ko ko, mu toog ak moom ne ko nekk fi nag. Mu nekk ak moom ab diir nag, ndeysaan.
Xam nañ ne sax ba mu fay ñëw mu ngi tuddoon Saboto Sall, Sëñ Tuubaa moo ngi tuddee Ahmadou Sall.
Saboto Sall.
Waaw, ñu toog ab diirit nag. Foofee nag la ko boole ku ñu wax Sëñ Amadou Fadiama Ñang.
Kon Ahmadou Sall gi ci turu Serigne Touba la bàyyi ko.
Waaw, am lu ñu wax loolu, waaw.
Macha Allah.
Foofee nag la toog ak moom ab diir nag, ndeysaan. Ci la ko boole ku ñu wax Sëñ Amadou Fadiama Ñang. Waaw, ne ko nag kii bu la gërëmee gërëm naa la. Mu nekk nag laxasaay def na fa juróom-ñaar at. Biñ ko wàccee nag ci lañ ko ne demal fu ñu wax Latmingué, fa nga bàyyi ko woon. Tey doo fa àgg. Te nga bàyyi koon fu ñuy wax Kusaa Saax.
Kusaa Saax.
Waaw, Kusaa Saax ca gannaaw Madina Sabax la. Diggante Madina Sabax ak Farafeñe, foofu la dëkk boobu nekk. Man dem naa fa.
Ndeysaan.
Damay ay nit ñu baax fa nekk, wax dëgg Yàlla. Noonu la ñëwaatee, ñu ne ko nag boo ñëwee ba Lat ba Kawlax, da nga taxaw xool penku, am na garab guy seen foofu, mooy doon sa wàccuwaay. Mu topp garab ga, muy xay gi nekkoon ci dëkk bi. Nii la fi ñëwee, ndeysaan, macha Allah. Ñu fi nag installé toog, macha Allah. Léegi nag yoon mu dafay door a tàmbali. Ñu commencé nag am ay taalibe ñu jéblu ci moom, muy dundal lislaam, di dundal murid gi fii. Ba tey doomam ji tey, macha Allah, di sëñ Cerno nekkalee ko fi noonu. Ni mu ko jëlee nag ci magam, muy suñu waajur sëñ Abdou Sall, mi nga xam moo wutoon sëñ Mor Sall. Doon dox, doon yaatal bu baax a baax tarixa bi, yoonu murid, ci gox bi ak ci dëkk bi. Waaw, ba ni mu nelawee nag, ndeysaan, ci la sëñ Cerno mi ñëw. Mu ñëw tamit daal di toog, te waaye wax dëgg Yàlla dara yàquwut. Dox nam doon doxee, lépp lépp di jaar fa mu war a jaar. Waaw, kon ñoom seen diggante noonu la demee woon, nii lañ ñëwee Latmingué.
Macha Allah, mu am càllala gu dëgër, ndax nekkam Latmingué yomboon na? Ndax xam nga boo ñëwee ci dëkk boo xam ne ñoom dafa am lu ñu gëm, yow nga ñëw indi leneen mu bees ci ñoom, est-ce que tamit loolu dina yomb pour nga mën nga réussir sa liggéey?
Sunnatul xayaat mooy ni Yàlla bindee dundin ak aada. Saa bu lu bees ñëwee rek, dana am tuuti ay woro ak wuute ci dañ koy jàppee, ndax xamaguñ ko. Lépp lu bees rek, balaa ñu koo xam, lu nekk nañ ko qualifié. Waaye bu njëkk dañ doon wax ne jigéen lu mu mën a mel mën a jur mbër wala mën a jur murit. Loolu siiwoon na.
Loolu nag tooñ la nag moom.
De du tooñ sax, ñàkk xam la woon. Xam nga nit ki moom, Sëñ Tuubaa nga wax ne fa kullu man asaa zannahu biya fa liya xalib xalbuhu yaa rabbiya.
Ndeysaan.
Képp ku ñaaw ci man njort ba am nu ma jàppee, maa ngi ñaan suñu borom nga soppi xolam ba mu leer. Waaw, loolu nag mooy lii daal ñëpp wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye léegi dafa ne kenn waxatul loolu.
Dëgg la de moom kay, macha Allah, noonu am na. Léegi nag bu ñu delsee ci nag Serigne Thierno Sall ak Serigne Abdou Sall, seen diggante loo ñu ci mën a wax?
Waaw, li ñu ci mën a wax de mooy du lu ñu kenn di nettali, ndax lu ñu dund la. Yàlla def leen a dëppale woon.
Ndeysaan.
Ñu déggoo loolu it nag. Yàlla def it nag ñu toppante woon, bëggante woon lool it nag.
Ndeysaan.
Ki nekkoon kilifa doon kilifa. Moom sëñ Cerno mi nekkutoon sax ci dëkk bi, mu nekkoon Dakar. Lu mu fa doon def it nag liggéey lislaam, wax da doon jàngale. Jàngale alxuraan moom la fa nekkee woon. Nekk na fa nag, sëñ Abdou nekk fii nag di doxal li fi bàyyam doon doxal. Macha Allah, samp fi juma. Waaw, wax dëgg Yàlla nekk ci jàmm, di yaatal tarixa bi, di dox diina ji, di dëppale nit ñi, daan dox di nuyu waa dëkk bi yëpp, di ziare fu mu dégg jaxasoo mu dem fa yéwénal diggante bi. Xeebaloon kenn nit nag. Suñu borom mi nga xam nag dara saxul ci kaw suuf nag, ba mu demee ba yëg ne kii kat wax dëgg Yàlla moom li ko fi desee bëreetul nag, ci la commencé nag di mel ni kuy waajal boppam. Booba ñun bàyyi na fa ay njaboot, ay ñooñu ay ndaw lañu woon, ñun ay ndaw lañu woon boo wax dëgg Yàlla. Mu seetoon nag koo xam daf mel ni moo ko waajaloon boppam, muy sëñ Cerno mi xam nekkoon na fi am yi mag. Am yi mag ñu ko fi magoon bëri na, ndax doonu loolu moo nekkoon mag mi, waaye moom la tànnoon nag. Ni ku Yàlla joxoon moom sëñ Abdou, ku Yàlla joxoon wilaay tuuti, maanaam xàmmee mbir yu bari. Ba tax mu tànnoon ko moom. Ne ko nag sëñ Cerno, yow faw nga ñëw jàng. Waaw, mu di ko naxanteeg moom, di ko jàngale ba mu jàng, macha Allah, ba lépp lu mu jàng daanaka ci moom la ko jàngee. Boobu mu ngi koy waajal. Mu demee na ba nga xam nag Yàlla xamoon na ko ne maam kii war na fi bàyyi ko nag. Ci la ko ne nag sëñ bi danga il faut nga ñëw fii Latmingué toog. Du yàgg da nga ñëw de, loolu la ko waxoon.
Ndeysaan.
Ñu ko waxee ak fi mu demee daanaka sorewul. Waaw, seenu déggoo tax na sax ba lu mu daan def, ba ci daan diisoo ay rakkam yëpp moom sëñ Abdou Sall.
Ndeysaan.
Waaw, ba sax nag keroog bi ñuy rëdd jumaa ju njëkk ji, ba ñu koy dem ba war koo rëdd, dafa woo njaboot gi yëpp.
Ndeysaan.
Moom sëñ Cerno Dakar la ko fekk sax nag, boobu nga dem Dakar am fay lijjanti, fekk ko fa. Waxtaan ak moom ci bés bi. Waaye lu mu ko waxoon mooy def na ko nag yaa koy jàpp, man du ma ko jàpp. Kon lii defe naa ci diisoo ak wormalante, foofu la samp baax.
Nga xam ne bu doon Malick Sall moom dafay imposer kilifa gi mu doon. Kon man li ma bëgg lay def, da ngeen di topp sama ginnaaw, dana ko yow yaa koy jàpp.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba loolu weesu tamit nag, ñu def jumaa ji. Ñu bëggoon ko xaartu ba mu gën a mat, waaye sëñ Abdou mel ni dafa xamoon mbiram. Mu ne daal il faut ñu daloo ko, nañ xaar, mu ne de ren daal il faut ñu daloo jumaa ji.
Bañ ko dala bala at may dellusiwaat, Yàlla moom na. Kon buñ toogoon tuuti rek moom du ko fekk, te bëggoon na koo fekk.
Te xamoon na loolu moo
tax. Ci doxalin nag ak tànn gi mu ko tànn nit dafa am lu ci feeñ. Li ci feeñ moo di bañ ne dañuy fal ilimaan yi. Moom dafa ne sëñ Cerno, man nii laa tëralee, gis nga kalifa ak doxalin. Mu ne kon daal dama la tànnoon yow nga nekk ilimaan bi. Waaye tegoon na ca Sidi Touré, teg ca Omar Lo. Waaye teg ci it Bay bu Jàllo. Ñeent ñi la jëloon.
Ma fàttali ñiy seetaan nañ ñi ngay tudd noonu, bu ñu waxee imaam Omar Lo, moom mu xaddamu Mawlana Cheikh al Islam la, Alhaaji Ibrahima Niass. Imaam bu Jàllo moom Njaasaan la, mu xaddamu Njaasaan la. Kon moom tënkul ko ci tarixa rek comme tarixa, waaye da koy yaatal ba nga xamante ni ñëpp ci gis seen bopp.
Waaw, ni ma ci waxee rek daanaka. Xam nga mënoo tudd mukk Serigne Thierno te doo tudd Serigne Abdou.
Dëgg la.
Li moo tax ma ko ci laafaale. Ndax dañoo taxale woon te it benn taarix la. Taarix nag boo tàmbalewut ca gannaaw doo mën a, ñiy déglu duñ mën a xam.
Dëgg la.
Kon moo tax ma tàmbalee ci gannaaw, ndax bu mën demee Sëñ Thierno rek il faut que te leer lu ma leen daanaka duñ xam fan la tàmbalee.
Lii mooy yax bi.
Kon ci loola Sëñ Abdou nam doon doxee. Dafa am yu ci ne yu bari. Mooy kenn naattablutoon ne taalibe Sëñ Tuubaa la woon.
Dëgg la.
Bëggoon ko lool te nëbbutoon ki nag ba ñëpp xam ko. Waaye nag yàqalutoon ko dara nag ci ñeneen ñi. Mu joxoon leen cër, te loolu bu ko ñëpp doon dindee tey defe naa problème du am. Ndax jël juma, Yàlla def rek ko sa loxo, nga rëdd ko. Balaay rëdd bi sax amoon na jafe-jafe yu métte métte métte, waaye Yàlla def, Yàlla duñ ko mën a tudd sax ci.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaye fexe nañ ba sëñ Abdou Lahat moo joxe ndigal. Sëñ Abdou Lahat Mbàkke moo joxe ndigal. Moom sëñ Cerno mii la fa yónni woon. Bañ àggee boole ko ku ñu wax sëñ Modou Khary Niang. Xam ne mooy suñu wasila di doomu sëñ Amadou Faye Jama Niang mu ma doon wax léegi. Bañ demee seeti sëñ Abdou Lahat ci kër ga, sëñ Cerno nga toog fële, waaye ci baaxuk seen maam. Ca lañ toog rek daal di toog. Seen maam sëñ Mor Sall dafa jékki-jékki rek dégg ana sëriñ Cerno Sall. Daay di fees dal, moo jóg dem mook sëñ Abdou Lahat rek ñu toog waxtaan. Mu ne ko am na ngeen ko bëggee? Mu ne ko daal dañoo bëggoon daal jumaa lañ bëggoon def, fay nag mu xawoon am jafe-jafe. Mu ne ko nu ngeen ko bëggee? Mu ne ko ah, xanaa ñun fexe ba mu am rek. Boobu su ko noonu dañoo bëgg nga tabax ñu mu tabax leen. Waaye nañ fexe ngeen am rek. Mu ne ko baax na, jox naa leen ndigal. Mu defee nday bind kayit, mu ne ko déedéet, su ma bindee kayit bu ëllëgee keneen dana ma ko waxaat bëgg loolu, waaye dem la rek dina am. Bañ demee préfet mi nga xam moo doon bañ ak ñi ko ci doon jàppale. Moom moo njëkk a jël alalam def ca, jël sax ay saak si maam dugal ci biir.
Moom mi doon bañ moo mujj jël jumtukaay di ko ca def.
Waaw, ndeysaan. Bañ àggee nag ci jàpp ci noonu ma wax nag. Ku ne xam na lat mee ngi ñi fi ne ñooñu la. Mooy murit gi, tijaan gi, xaadir.
Xaadir, dëgg la.
Kon bu jëlee tijaan def ko ci imaam yi, jël xaadir ki fa nekkaloon xaadir yi booba sëñ bu jàll moo fi nekkoon. Def ko ci imaam bi. Moom sëñ Cerno ne ko déedéet, yow nag? Mu ne ko man damay seytaan. Sëñ Cerno ne ko déedéet, yaay doon imaam. Mu ne ko déedéet, yéen dem leen rek, man ma seytaan.
Booba xam na lu xew.
Gis nga, kon loolu ñoom jaay dañoo yàgg. Sëñ Cerno nii la ñëwee bàyyi Dakar, ku ne xam na ne ku ne ci barab di fa am say teraanga. War a ñëwaat nag toog zéro. Métti na. Kon sëñ Cerno dafa muñ bu baax a baax a baax, ndeysaan.
Dëgg la.
Ñëw toog, wax dëgg Yàlla, ñun jooyu ñu bàyyi tey jooju kilifa it nag. Wuuf ñu bu rafet. Wuuf ñu bu rafet. Ñu miin ko lool, di kaf ak moom, di waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkonte ne sëñ Abdou dafa bàyyi ko te gisuñu ko, daañu jaaxle, daañu ko, waaye nag wax dëgg Yàlla moom ni mu taxawee tax na jooju bàyyi.
Dëgg la.
Jooju tamit kilifa. Matee na ko bu baax sëkk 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 sëkk. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Moo tax damay wax ne xale yi liñ def defaluñ ko ko moom, ñun lañ ko defal. Ndax ku defal sëñ Cerno dara, ñun nga ko defal. Ku defal sëñ Cerno leen, ñun nga ko defal. Moo tax xale yi moo leen fii ci kër gi. Muy jawrin ak sëñ Cerno, sant leen baax, gërëm leen ci ñu ko doxalee ba tuddee ko sëñ Cerno. Kon loolu ñun dañ ci am mbégte baax a baax, di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbal. Macha Allah, xam naa loo leen di ñaax rek ñoom, surtout daayira Makaarimul Axlaaq niñ ci ànd ak mboolem jullit boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi rek. Bés bi ndeysaan duñu fàtte ko Ceerno Amidou ak geste bi nga xamante ne bii def na ko ci. Boo doon lim di leen ñaax ci defal def lu baax, surtout di ko defal nitu Yàlla, pay yi nga ci war a mën a jëlee lan lay doon?
Waaw, man de su fekkee maa ngi leen di digal rek, dama leen di digal ñu gën a góorgóorlu. Te it xam ne dañuy tàmbale te li nekk seen kanam moo gën a yaatu, moo gën a bari. Waaye nag ni ma leen gisee tegu nañ ci yoon bi. Di nag bu teg raay nag bu teg bu train bu tegee ci raay gi.
Jub na.
Dañuy xam ne dina àgg. Kon ni ma gisee ngeen dox, yéen a ngi ci doxin bu rafet. Te jàpp naa wàccu leen yoon, te ku wàccu yoon fa nga jëm da nga fa àgg.
Dëgg la.
Waaw, te kon yéen a ngi ci yoon, dañuy wax rek ngeen gën a góorgóorlu, gën a nekk benn.
Incha
Li ngeen def lépp ngeen koy def ngir Yàlla, te xam ne Sëñ Tuubaa moom lu ko waay defal rek moom am na lu ëpp loola. Ndax Yàlla fi nekkaloon, te man kaan lillaahi kaana llaahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Te mu nekkaloon Yàlla bu ñëpp xam ko. Kon ku ko nekkal tamit nag, macha Allah, yow it Yàlla moo lay fayal boppam. Li mu wax it ci ñoom ndaw yi, loolu laa gis ci ñoom. Tuubaa li muridin saadixin Tuuba ni ñu ko waxee sax.
Tuuba li habdil
Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin Loolu xale yi ñu ngi koy dox.
aw hadiyat.
Taxe ñu Yàlla murid bi, murid boo xam ne murid bu dëgër, bu dëggu la, boo xam ne lay itteem mooy fexe nekk jawrin joo xam ne ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa foo toll, liggéeyal Yàlla. Waaye nag bu am tamit nga bëgg sëñ bëgg boo xam bëgg bu fes la. Waaye soo amul tamit nga fexe ba doon koo xamante ne macha Allah tabaarkalla da ngay joxe addiya. Te ñett yi mooy wane mbëggeel. Te lii def ngeen ko mooy bëgg ngeen Sëñ Tuubaa ba tax xasida mi ngeen jox ko bés spécial muy journée xasida yi. Kon bëgg rawut loolu. Waaye yéen a ngi seen nag, ndax yéen a ngi seet koo xam ne mat na ko, mérite ko ngeen tuddee ko. Kon loolu macha Allah tabaarkalla yéen a ngi ci yoon wi. Ñu wax rek dox leen jëm ci kanam.
Macha Allah. Suba la ñuy xaar nag ci programme bi, suba conférence yi.
Incha Allah, waaw, suba moom dañ ci waxtaan. Bokk na ci lañ waxtaan, dañ jël ay lenn ci ndénkaane Sëñ Tuubaa yu nga xam ne dénkoon na ko ndaw ñi. Ñu war a comporté woo. Waaye daañu jël kalifaam nga xam ne moom muy Muhammad Rasulullah waxoon ne ko antal karim anal xadim.
sallallahu
Yow yaa aji tedd ji, man may doon sa jawrin. Yow ne Sëñ Tuubaa nekkoon jawrin bi nag, ñun ñëpp noonu lañ fas nekkee jawrin Sëñ Tuubaa. Ndax moo waxoon dalee ne la ala Muhammad wa xaadina Muhammad li samadi. Man ma jógee jëm ci Yàlla dafa am fu ma jaaree, dafa ma tegtal ci Muhammad, ma ñëw ci Muhammad, Muhammad ne xëcc ma yóbbu ma ci Yàlla. Loolu nag mooy la Alxuraan waxoon ne wa maa ataakum rasulu fa xuzuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Yonent bi Yàlla wax na ne yonent bi lépp lu mu leen jàpp jox jàpp leen, lu mu leen bàyyi la bàyyi leen. Kon nag suba incha Allah daañu wax ay fukki comportement yoo xam ne yonent bi daf ko comportement woon, dafa nekkoon jikkoom ba tax na ci la amee li mu amoon. Ndax fexe na ba woote moom kenn woote ca Makka ne Yàlla moo ko yónni, daj ci lu nekk, ñu bàyyiloo ko ko, jox ko lu ne ci alal, ci lépp, mu bàyyi, mu bëgg dëgër bopp ne foofu dana ko def ba lépp mat. Bañ ba mu agsi fii tey ñu nekk ay jullit. Kon kooku def na lu bare bare bare. Yoon moom jaar nag ba réussite, Yàlla teg ko fa. Yoon woowu nag dañ leen ci xamal yi nu ngeen jaar ba seen réussite seen wàllu àdduna, waaye am réussite seen wàllu alaxira insha Allahu rabbi. Waxoon nag ne xulubu jumlati lazina xat aflahu li tawajjahat rabbi al muslihu. Xol ñi nga xam ne dañoo nar a taxe, ñoom dañoo daw jëm ci man. Suñ borom nag dina yéwénal seen mbir. Kon dama leen di bàyyi ak Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yéwénal seen mbir.
Macha Allah, noonu am solo. Xam naa dañ lay bàyyi rek ñu sakkanal la di wax gars yi rendez-vous yëpp suba direct incha Allah ci cabinet Tawfekh TV. Ku abonné gul mën ngaa abonné, ndax incha Allah bés bi yëpp danañ ko yendoo direct ba ngoon jot incha Allah. Yan kàddu ngay tàggatoo rek?
Li may tàggatoo rek, ñu ngi woo nag mbooleem mbokk yëpp, jullit yëpp, di woo taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, waaye di woo mbooleem koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, di wax ne bés bés bu màgg la, ndax buñ xëy dañu jàng Alxuraan, buñ paree xaside yi nga xam ne ko tuddee dañ ci jàng, yooyu yëkkati kat daañu ci yëkkati dég bégloo ko nit ñi. Waaye tamit dañ fa def ay waxtaan, ñun dañ fa def ay waxtaan yoo xam ne pour yee ndaw ñi la, pour teg leen siraatal mustaqim, pour xamal leen, pour gàggante leen, pour fàttali leen leen sëñ bi doon wax, waaye fàttali leen li nga xam ne yonent bi loolu la doon wax ak ñoom. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Ba tey ñu ngi ci plateau bi. Xam naa Serigne Khadim Sall ci introduction bi dafa amoon ngant moo tax, waaye ba tey ñu ngi ak sunu wayjur Serigne Mouhamadou Seydou Sall, di jaajëfal Serigne Moustapha Sall ci ni nga xamante ne bi noonu la ci jaare liggéey ci liggéey bu am solo. Moom it dañuy continuer rek même plateau bi incha Allah bi. Serigne Seydou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhaji Malick, ñu ngi lay delloo nuyu, di la fay, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu ñëpp ñoo xam ñoo képp koo xam ne ni mu ngi seetaan ci cabine Tawfekh
TV.
TV. Te di ñaan Yàlla, yal na Yàlla soril ko ci mbaaxam ak kàttanam.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla, di am kontaan ak mbégte ci invitation bi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Sall, ñu kontaan yooyu bu baax a baax ci disponibilité bi. Waaye ñu ngi doon tàmbali di waxtaan ak Serigne Moustapha Sall ci ni nga xamante ni noonu la fi Serigne Mamor Sall ñëwee ci ndigalu Serigne Touba. Tey ñu organiser benn bés muy sargal Serigne Thierno Sall, wala journée xasida sargal Serigne Thierno Sall deuxième édition. Tey nag dañ bëgg ñu waxtaan ci Serigne Thierno Sall. Tey boo ñu ko doon présenté pour ñii seetaan mën a xam kan lañ war a sargal ci samedi ji, lan nga ñuy wax ci kooku?
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Di am mbégte ak kontante, sëñ Malick, ci question boobu. Ñuy wax Serigne Thierno Sall mooy Serigne Thierno Birahim Sall, di doomu Cheikh Mohammed Sall. Ñu gënoon ko doon xam ci Maam Góor, daan ko woowee ci tuut tànk yi, ak soxna suñuy wax Faatu Soxna, nekkoon fii ak ay mbokkam, dëkk-dëkk bu rafet, liggéeyal fi Yàlla, jaamu fi Yàlla itamit, dox ci mbokk gi. Moom sëñ Thierno Sall moomu nag doom la ci ke ñoom. Kooki nag Yàlla may na ko fi njaboot, Waaye nag mu nekk koo xam ne ku way juram yaakaaroon la. Comme ni ko sëñ Abdou lañ ko doon waxee ci sëñ Abdul Ahad rek. Ne ko sëñ Tuubaa waxee xoon keroog bi mu gënee àdduna. Mu ne kii day ko am ci moom yaakaar laa. Mu nekk koo xam ne nii nag fii la gënee àdduna, fii la yaroo, fii la màggee. Jàng ci ay nekk koo xam ne ku jàng la ci wa xeeti fànn yi, di jaamu ko tab Yàlla. Te ku ñuy wax sa maam sëriñ Abdoulahi Sall nekk na ci loxoom. Mu doon ko jàngal yu téere yu baree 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 bari. Mu nekkoon itamit koo xam ne ku mu wóolu woon la ci yarum, mbaaxam, bëgg ko mu bëgg ko, ak it nekkal ko ci li nga xam ne nii moom la fi seen way jur wa bàyyi woon, muy Cerno Birahim Sall. Moom nag nekkoon na koo xam ne nii, Yàlla def na ko ci biiri ay bokkam, ñëpp bëggoon ko, ñëpp ràññee ko itamit ci ay kàddu ak suñu dajee. Nga xam ne nii sëriñ Abdou Sall ci suñu wayjur di nitu Yàlla ku baax, di waliyu Yàlla, ku Yàlla xamal, ku Yàlla yar, ku bëgg ay bokkam te daan ko dox. Moom daan na wax bu waxee rek ne Cerno, ñu ne sëñ Cerno waxal, bu waxee rek ñeneen ñi suñ leen ne waxel, moom mu ne ana lu ñuy waxati. Ka demee ni suñu baay Ibra Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ni ay kem te ñoom ay magam lañ woon. Mu ne wax nga kay, sëñ Cerno wax na, lu ñuy waxati? Loolu la ñuy doxal. Moo tax ku ko wóolu woon la, ku mu wóolu woon la moom Baye Abdou Sall. Ba tax na liggéey bii mu liggéey bu rëy bi, mu bàyyi ko ci loxoom, mu di ko continuer ba bés ni ki tey. Jaamu ko tab Yàlla la, boroom xam-xam la, ku bëgg ay bokk la te du ko dox, te ku yaatal la it. Moom Cerno Birahim Mbàkke mi, Cerno Birahim Sall, nekk suñu waajur. Moom nag sëñ Alaaji Malick mooy ki nga xam ne tey wutul bésam ba tey. Wutul bésam lu dul bésu rasulullahi, muy bésu gàmm. Ñëpp di ko màggal ngir darajaay Rasulullah, te mu mérito ko lool. Ñaareel ba mooy màggal gi nga xam ne Sëriñ Saalihu moo joxe woon ndigal, moom mu de ko màggal fii ci kër gi. Ba tax na moom ne na buggul bésu boppam boo xamante ni bu muy wut la. Koo xam ne nii dem na ba moom bëgg na sax suñ koy ñaanal ak ku koy ñaanal, nga ñaanal ko ci bésu gàmm. Kooku nag moom la ay sëtam ak i sët sëtaatam taxawalal sargal bés boo xam ne nii dañ ko ko jagleel, muy ñaareelu édition comme ni nga ko waxee. Kon nag moom kii daal yeyoo na loolu. Kon nag ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam te Yàlla yàggalal ñu ko fii lool gu ànd ak wér ak xiiwal gu dotteeku, ak yow mi nga xam ne ni yow yaa ngi doxal sa liggéey bi te defal ñu ko, defal ko bépp jullit.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi Sall. Xam naa sa temps sax bariwul, waaye doon nañ bëgg a xam itam ban relation la amoon ak waajuram, ndax jot nañ ci ay xabaar ñoo xam ne waajuram sax tuddee woon na ko kenn ci ay leeram, ndax loolu mën nga ñu cee ñëwal?
Waaw, moom diggante moom ak waajuram am na lu ma ci junj. Ci diggante ma jël ci misaal ci Sëriñ Touba, yaakaar gi mu amoon ci sëñ Abdou Lahad. Jël naa ci tuuti. Moom nag nekkoon na koo xam ne ci diggante moom ak waajuram, bëgg gim ko bëgg ak wóolu gim ko wóolu ak yaakaar gim ko yaakaar, dem na ba loolu ngay wax ci tuddee ko doom, tuddee ko leer, defoon na ko ci moom. Ñaareel ba mooy toog na ba guddi itamit moom waajuram wu góor, ba nit ñi ñëpp fatu, mu dem yee ko, ñëw ne ko ñëw indi ko ci sëriñam, suñ nga xam ne ni moom mooy Sëriñ Modou Khady Niang, ne ko kii dama bëgg nga ñaanalal ma ko, ndax dama ko gërëm. Sëñ boobu daal di koy tontu ne ko, sëñ bi ne ko, ah, def nga lu rafet de, waaye sa ngërmande ci moom rek doy na. Bi nga ko gërëmee rek doy na. Waaye loolu xër la ci moom ba moom gërmande gi mu ko gërëm ci xeebee boppam xeebuxul, waaye dem na ba ci sëriñam diggu guddi mu woo ko ne dafa bëgg mu ñaanal ko Yàlla. Kon ñaan googu Yàlla delloowu ko, ndax it lii lañ ci doon séentu. Gis nañ ne moom ci diggante moom ak way juróom, nga xam ne ni am na lum ko doon yaakaar ji ci moom, ndem dara tasut ji, te jamono jooja taxawal jàkka wala jumaa yombatut, Ndax foo xam ne dañ ko doon def ay bant, wala ñu def ko ay sàkket, wala ñu def ko ay mooli banko, moom ak magam ju baax jooju ñu nekk ci di ko teete ba jumaa fi taxaw fi tey, te jaarale ko ci ay loxo yoxoom ak loxoy magam jooju. Kon kooku yaakaar ji wax dëgg rëy na. Yàlla bàyyil ñu ko fi nag ba te kanam ba nga xam ne yi muy nal yëpp gis nga ko ni mu defaree jumaa ji, defar morgue bi, defar daara ji, defar fa itamit ay toilette yi yëpp ci yaakaar yi way juram la woon. Ndax kenn ku ci nekk da ngay naal, waaye la ngay naal sa doom mooy ñëw pour mottali la loola.
Macha Allah, xam naa seen Xaadim dab nañ ci plateau bi, du ñàkk am nay laaj, dañ koy bàyyi rek mu ñëw ak laajam incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yow Oustaz Mouhamed Seyni, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara. Dégg nañ sa témoignage ci sëriñ bi, loolu lañ doon xaar ci yow. Waaye wax dëgg Yàlla liñ doon xaar yëpp macha Allah dégg nañu ko. Waaye nag bëggoon naa laaj itam sëñ bi ci taxawaayam ci dëkk bi fii ak niti dëkk bi, ak itam maanaam jëflanteem ak sëriñam yi, mën nañ ko wax ci njabootu sëñ Mor Fat Jama Ñang. Jëflante boobu ak sëriñam yooyu daal bëgg nañoo xam pour ñi nga xam ne ñu ngi topp sëriñ bi, maanaam ñu gën a xam taxawaay gi nga xam ne moom la sëriñ bi amoon ci ay sëriñam. Topp googu noonu bu ko defee ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu gën a mën a takku xam diggante sëriñ ak taalibe lan lañ ci mën a royee.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Xaadim, li nga laaj it am na solo, ndax diggante sëriñ ak taalibeem am na sax na ko sëriñ Tuba bindee: wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi llahu bisul man laa yura minhum siwal jamil. Mu ne sëñ Tuba ne war na topp ñi nga xamante ni dañooy xeeñ ci yoonu rasulullahi, dal di koy ñaanal. Mu ne ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne min ru'asaa'il xawmi la ñuy doon, man laa yura minhum siwal jamaal, ñoo xam ne nii gisuñ ci ñoom lu dut jikko yu rafet. Te moom sëñ bi buñ koy nangul jikko ju rafet a tax ñu dal di ko koy nangul, ndax lim yéene boppam la yéene ñëpp. Ndax jikko ju rafet dafa yombut ci nit, ndax li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit it dafa yombul. Te moom mën naa xañ boppam jox la. Te it nag ko am oyof tef la, oyof goo xam ne mën na desal boppam ginnaaw sax jiital la. Te moom xam nañ ne jaamu katab Yàlla la boo xam ne ni bu ne allahuma Yàlla, bu Yàlla ne ko labbayka abdi. Kon nag boo yow suma borom wuyu naa la, ñaanal ma may la. Kon loolu bu ko defee nga xam ne kon diggante moom ak ay mbokkam ak sëriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, melokaanam yu rafet yooyu nga xam ne nii sëñ Tuubaa joxe na ko ci kuñ war a topp, moom daf ko melowoo. Te it nag beneen bi sëriñ Tuubaa waxam ne mu ne bépp sëriñ boo xam ne dafay digle wala muy tere ci lu dul lu Yàlla digle wala lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam digle, mu ne kooku nañ ko mokk, ndax daalun mu dil la, dafa réer tey sànke. Te sëñ bi nag moom melut noonu. Kon moo tax topp ko dina neex, te moo tax itamit nangul ko dina neex. Naka noonu itamit moom ci li sëriñ Tuubaa wax ne bépp sëriñ boo xam ne yad'u min jihati nafsihi, dafay woote ci wàllu boppam, nga xam ne ni intérêt personnel am moom mooy tax muy woote, buy digle du digle li Yàlla digle, buy tere it du tere li Yàlla tere, kooku itamit nañ ko moytu, kooku du wut sëriñ. Ki war a topp daal moom mooy ki nga xam ne amee na jikko yooyu, te sëñ Tuubaa waxal ñu ko ne murit kon nii la war a mel. Kon nag loolu lenn la ni ci la di tax ñu war koo nangul ak sëriñam, wala lenn la ci li tax mbokkam yi ak mbokki sëriñam yi nangul ko, ndax kum gis rek jiital na la te jox na la sa wàccuwaay, te yegg nag ca dayoo ya gën a kawe.
Macha Allah, loolu lan ñu tëjee ko ci sëriñ bi ak xasida, sëriñ bi ak alquran.
Jërëjëf, sëriñ bi ak xasida moo tax xasida tey teral ko. Xasida yi lim ci mokkal man di man sax xawma ko, te am na yoo xam ne su koy jàng da koy tari moom sëriñ bi. Bokk na ci yi nga xamante ne ni moom la mokkal te.
Di ko jàng. Ñaan gi nga xam ni sëñ Cheikh Baara bu Sëriñ Touba wa bu mag, way juru sëriñ Soxna Xadi Mbàkke, bind na ko. Mu am yu làmboo ci ay turu Yàlla. Moom du toog mukk te jàngut ko. Bokk na ci itamit ci xasida yi mu mokkal, ahamun saxakun bi nga xam ne Sëriñ Touba bind na ko. Chaque jour moom dana ko jàng suba, dana ko jàng ngoon, dana ko jàng fajar. Hisnul Abraar ku ko fonkoon la. Naka noonu Nuuru Daarayni, am na téere boo xam ne nii sëñ bi bind na ko. Mu nekk bayit yu baree bari, 2000 bayit ak lu topp. Moom da koy jàng ba mu jeex. Xam naa bu dee ak mage la léegi moo tax sax, waaye li muy jëfandikoo ci ay azkaaram, di ko jëfandikoo ci ay xasida. Kon loolu bu ko sëñ bi nangoo, moo tax ñu may ko mu mën a am journée xasida boo xamante ni ay sëtam ñoom ñoo ko jagleel. Kon alquran nag moom lim ci doon def dafa bari, macha Allah. Saa yu nekk rek ak wirdul maxuusa bi, moom da koy jël ba pare, te wirdul maxuusa bokk na ci sarta yi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ñetti xisib, te loolu it daf ko saxoo woon.
Ñetti xisib.
Ñetti xisib chaque Ci bés bu ne nga jàng ko.
ci bés bu ne.
Kon kooku moom ak alquran ak xasida, loolu moom lu mu taqoo woon la di ko doxal. Xanaa bu ñu koy wax léegi ak mage moo tax, waaye nag jógut ci xelam, jógut ci dënnam.
Jógut ci dënnam, alhamdulilah, macha Allah. Kon laaj yooyu la ñu amoon doon la ko.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf sëñ Oustaz, kontaan nañ lool, macha
Allah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax yow te di la ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla yokk la tawfiq.
Amiin. Xam naa sëriñ bi, kon ñu jaajëfal sëñ Xaadim, waaye li ñuy mujj rek mooy bu bët setee incha Allah programme bi nan lay tëddee rek, bu ko defee ñu bàyyi leen ñu nekk ci liggéey bi pour waajali direct suba bi incha Allah.
Incha Allah. Waa kay, programme bi, ni ko ndong yi defalee am na solo lool, ndax fi mu dénk ni ñu ko ca base ba di defar base bu am solo. Naka noonu bu ñu xëyee bëgg nañu jàng fi alxuraan bi nga xam ne ni moom la sëñ Xaadim doon laaj, ak bëgg gi ko bëggoon, ak fonk gi ko fonke woon. Te loolu nag dañ ko royee ci Sëriñ Tuubaa. Buñ jàngee alxuraanul karim ci kanam mag ñi nga xamante ni ndeysaan woo na leen pour ñu fekkee bés boobu. Buñ ci noppee nag, soxna yi am nañ ndekki yoo xamante ne ñu ngi leen ko préparer pour jox leen ko. Buñ paree nag, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ki dañuy dem ca baas ba def si ay xasida, di jàng ay xasida, nekk ci programme bi. Daayira yi nga xamante ni invité nañ leen, ñu jël kenn ku ci nekk sa temps, dal di def xasida yi, jàng say xasida, jàng say xasida ba pare, nga xam ne ni moom moo doon def waxtaan yi, bu ñëwee def ay waxtaanam. Bu ko defee sëriñ bi it dana ubbe ak ñaan, ñaanal leen, ñaanal taalibe yi. Ñu nit bu ñu Yàlla mayee ñu am ci ay kàddu, sant leen, gërëm leen, ñu dal di koy def incha Allah. Sëriñ Moustapha.
Waaye moom itam mu ngi may wax ne c'est Anta Seck.
Anta, waaw.
Waaw, c'est Anta Seck.
Anta Seck.
Moom itam mu ngi may wax ne ma xamal ne ma ne jógee na Ndakaaru ngir teewee ci bés bi, fanaan si fii ci guddi gi.
Kooku itamit xam nga moom itamit.
Bu ko defee moom itam mu barkeelu ci bés Waaw, jotale nañ ko tam daayira bi, wax leen ko ne am na gan goo xam ne ganu xasida la.
Wallaay.
Bu ñëwee dana barkeelu ci bés bi. Kon sëñ Malick, ngeen xamee ko noonu.
Ku baax, ku oyof, ku bëgg xasida yi te doylu. Waaw, ku baax, ku oyof te bëgg xasida yi te doylu. Yal na ko Yàlla indeeg jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jaay Rasulullah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo doon kiihu bés bi. Dem xasida, journée xasida lañ ko tuddee. Te Sëriñ Tuubaa mi ne xasaayid yi faaxati ci xasaayidul kiram. Mbooleem xasida yu tedd yi, sama xasida yi moom féetee na ko kaw. Am yum bind ci géej gi, am yum bind ci jéeri ji, yi nga xamante ni moom lam yum bind fii. Nga xam ne xasida yi, comme niñ ko doon waxee, ñetti xaaj rek la. Yenn benn xaaj bi moom daf ne su ngeen bëggee jëriñu, na ngeen jël yooyu nga xamante ni moom laa leen jox yéen taaliba yi. Yeneen ci des nag diggante moom ak boroomam la ak yonante bi. Am na loo xamante ni dañ ko fas ak gas ko suul foofa, ndax bañ yi ci nekk ci ay liggéeyal Rasulullah ci xidma. Loolu moom moo ko waraloon. Kon xidma la doon defal, waaye dafa nekk doon ci amalu. Xidma nag dafay da ngay liggéeyal nit ki na mu toll. Loolu mooy xidma. Moo tax mu tudde Xaadimu Rasul. Te moom nag ki nga xam ne ni moom la ko doon defal, moo ko sàkku ci Yàlla ba mu may ko ko, mu mën ko ko liggéeyal. Te fam ko doon liggéeyee sori lool nag.
Dëgg la.
Mu kon ko sonn. Kon sëñ Malick, ñu ngi am mbégte ak kontaan.
Macha Allah, jërëjëf Sall. Kon ana yan kàddu ngay tàggatoo bu ko defee ñu jox téléspectateurs yi suba rendez-vous incha Allah ca baas ba. Wax na programme bi incha Allah rabbi 10 heures lañ bëgg a tàmbali direct bi ba lu soob Yàlla waxtu bi di jeex incha Allah rabbi.
Xanaa di sant ak gërëm rek, di ñaanal sëñ bi te di ko ziyaare te di ko ndokkel ci bësam bi. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci rajo yi, nga xam ne foofu nga nekk di liggéey, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, docteur Mouhamad Bachir.
Waaye yow mi nga xamante ni nag yow suñu doom nga, nekk ci kër gi te fi liggéey liggéey bu am solo, di jël kàddu yu gàtt yi di ko tasaare ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla yëkkatee sa tur ak say daraja nu romb loolu. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax nag ci bés bi te di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal sa njaboot yi nag. Di itamit di ñaanal way jur yi jigéen yi nga xam ne ñoo fi nekk ak suñuy soxna ak suñuy tut tànk ak suñuy rakk yi, di nuyu sëriñ Seex, sëñ Seex nga xam ne ni sama rakk la, Mouhamed Sall, ak suñu mag Mouhamadou Moussa Sall nga xamante ni kooku ku ñu bëgg la, ku ñu sopp la, Sëriñ Moustapha Sall di doomi sëñ beeg sëñ Basiru. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di nuyu mbokk yi, di nuyu taalibe yëpp, te dina ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawee lii, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla xaar leen, yal na Yàlla yëkkati leen, yal na Yàlla barkeel seeni lépp bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, jërë ngeen jëfati mbokk yi doon seetaan seen benn plateau boo xam ne rek dañ ko jagleel waajal journée sargal Serigne Thierno Sall bi, di journée xasida bi. Lii ñu ñëwoon rek wëral leen lenn loo xamante ne bi ci ay borom xam-xam daal di leen koy jox. Di jaajëfal sëñ Xaadim Sall ci réalisation bi, waaye jaajëfal Assane Ba itam ci caméra yi, waaye jaajëfal Ibrahima Sall ci montage yi. Kon incha Allah rabbi, abonné leen ngeen waajal suba, xam ne incha Allah lépp loo xamante ne bi xew-xew la buy am fii, incha Allah rabbi dara du leen ci ump. Jërë ngeen jëfati, di leen wax ngeen bu leen toxal seen seetaan.
Bis du gën a rëy bés bii, bés du tuut borom lay tollool. Ku dégg lii xam ne bés bu rëy ñëw na. Sargal Serigne Thierno Sall deuxième édition. Sargal Serigne Thierno Sall bii mooy ñaareelu yoon ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Amdi Khady Fall, xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fa Jama Ñang, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Sall, xalifa Serigne Mam Mor Sall Touba Latmingué, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué, ànd ko ak mboolem jullit yu nekk ci dëkk bi, ñooy sargal Serigne Thierno Sall. Kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañ jàng kaamilu alquran yu takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 10 heures jot ba tegal 30 simili, danañu jàng xatmu bi. Buñ ca noppee, daayira Touba Mamour Lo ñooy ubbi kuréel gi. Bu ñu noppee, danañ jox daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Bu ñu noppee, Fatxul Fata bu Caawaanu ak Këwil ñooy ñëw. Buñ ca noppee, danañ am kuréel communal bu Latmingué. Buñ ca noppee, danañu am kuréel Ashabul Jannati te jëwriñ Sekk ànd koog ñoom. Waaye kuréel sindi di itam kenn du leen fàtte. Bu ñooñu ñëpp jàllee, danañ jël kuréel fédération bu Kutaal ñu ñëw ànd ak ñun ci kuréel gi. Kan mooy tëj nag yi la jàng? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Serigne bi moo ko soppal boppam, di ko woo bu baax ci bés bi. Serigne As Thiam, kon soppe yaa ngi lay xaar. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ jox Serigne Babacar Fall xidma, dana waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo. Buñ ca noppee, danañ ko ànd ak ay rajaskat, ay surprise yu am solo. Waaye yéen mbokk yi, bu ñu demee julli ju tusubaar ba ñëw, danañu ànd ak Serigne Moustapha Sall bu Cameroun ca xam-xam ba, mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo cey ko ko tardé. Buñ ca noppee, sëriñ bi dina jël ay kàddu, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen ba déwén. Mbokk yi, bés bi kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Daayira Makaarimal Axlaa ci ndigalu Serigne Thierno Sall di ko yëgal dëkk yii: Campement Latmingué, Naw Duuru, Dagga Seer, Dagga Yundum, Kër Mamour Lo, Kër Yorodu, Kër Mor Suuti, Caaxoma Jale, Kër Ali Basin, Touba Ndille ak mboolem ci kër yi, Ndangaan, waa Sanci Baaba, di ci woo waa Njongeen. Serigne Thierno Sall ci boppam nag di ci woo mbooleem imaam yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi, di ci woo imaam Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta, Cheikh Omar Diop, imaam Sidi Touré, di ci woo képp ki wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi nag ne du fàtte benn yoon ki nga xamante ne bii mooy borom dëkk, waaye rawatina docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué. Serigne bi tam di ci woo bépp njabootu Càlleen. Waaye nag daayira Makaarimal Axlaa nee na ñu ngi koy yëgal Basiru Dembo Jaxate. Mbokk yi, ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV, rajo Lat FM 96.0. Képp ku ci bëgg a tàbbi ay xéewal ngir luñ demee ca bés ba, mën nga def 77 436 52 78, 77 436 52 78. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.